Ay ca ginnaaw actualité, dañuy jàll ci suñu ñaareelu xaaj di dossier spécial.
Asalaamaaleykum mbokk yi ànd ak ñun ci seen web TV M28 News. Tey jii di 14 ci weeru koor wi, ñu ñëw tey fii ci Daarul Muxti. Ñëw bi nag li ko waral ak seen web TV M28 News mooy ñu am mbégte fekk fi ay mbokk yu am solo, muy Muassasatul Wafa li xuquqil iman, muy kuréelu xam-xam boobu nga xam ni ñëpp xam nañ ko fii ci Daarul Muxti, muy taxaw taxawaay bu am solo ci xam-xam.
Muassasatul Wafa mi ngi sosu 2006. 2006 la ñu tàmbalee nos ko, waaye waxtaan ci boppam nga xamante ne dañ koy def ba léegi, ñu koy taxawee di ko def. Waxtu wi may wax ak yow nii moom la ñuy def noonu, moom mi ngi tàmbalee 2007. Ci biir loolu itam Muassasatul Wafa dafa doon muassasa boo xam ne dafa dajaloo ci mboolem ay boromi xam-xam. Ni nga ko xamee, Daaru Muxti dëkk la boo xamante ne dëkk xam-xam la. Ñi nga xamante ne itam ñoo fi nekk itam di yëngu ci loolu ñoo dajaloo woon sos Muassasatul Wafa. Waaye Muassasatul Wafa itam bi ñu ko sosee, dañu ko tënk ci ay commission yu bëree bëri. Mën nañu wax ne li ma ci mën a lim mooy commission boo xam ne moo yor wàllu exécutif bi, mooy xiyaada bi, ak commission boo xamante ne moo yor lépp lu jëm ci wàllu culturel, mooy saqafa, ak boo xamante ne moo yor lépp lu jëm ci wàllu culture, wàllu technique, ak boo xam ne moo jëm ci wàllu ijtimaa, ak boo xam ne moo jëm ci wàllu i'laam. I'laam mooy communication, ijtimaa mooy lu jëm ci wàllu social, ndax kuréel gi day yëngu ci wàllu googu itam. Xëy na dinaa ci ñëw tuuti ci tënk. Muassasatul Wafa yii ma jox yëpp muy commission yi nga xamante ne moo tënk Muassasatul Wafa, benn bu ci nekk am na taxawaay bu am solo boo xam ne da koy taxawee ci at bi yëpp. Waaye nag bu ñëwee ba ci biir koor, biir weeru koor nga xamante ne activités yi ci lay gën a fës, commission yooyu benn bu ci nekk am na taxawaay bu am solo boo xam ne da koy taxawee fii. Mën na kon ci tënk, mën na maa wax ne Muassasatul Wafa daal ci gàttal lii mooy liggéeyam. Waaw, su ko defee koor gi itam activités yi day gën a feeñ, waaye teewul nag bu dul koor gi itam am na activité yoo xamante ne ñu ngi koy def, ndax Muassasatul Wafa yemu rek ci taxaw ay waxtaan, waaye day dimbalee ak di jàppale ba ci jàngalekatu alxuraan ni ci dëkk bi, jàngkati xam-xam yi ñëw ci dëkk bi, Muassasatul Wafa da leen di taxaw. Mboolem ñi nga xamante ne mooy aji waaye néew ji doole ji itam, Muassasatul Wafa itam da ci taxaw taxawaay yu am solo yoo xam ne benn bu ci nekk rek bu ñu ko teqali woon da ngay xam ne kon Muassasatul Wafa liggéey bu am solo la boo xam ne lépp nag li ñu ko may nag mooy tënk ko, taxawu ko, takk ko ba mu mel ni ab say. Waaw, finance moom source bi mi ngi tàmbalee ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci barab, ñoo nekk ci muassasa bi di fi liggéey. Beneen bi ci topp itam mooy mbokk taalibe yi ak mbokk jullit yi nga xamante ne xëy na bëgg nañoo barkeel liggéey bi, saf na leen, ñu bëgg cee barkeelu itam, ñoom tamit kenn ku ci nekk yaa ngi yëkkati sa alal di ko ci def. Kan naa am na ay porte yoo xamante ne waa ñu yor wàllu communication dañ koy faral di génne yenn saay sax. Du tee nag képp koo xamante ne bëgg naa barkeelu ci bu jaaree ci barab yooyu mën na caa barkeelu. Loolu mooy source yi nga xamante ne Muassasatul Wafa da koy taxawee. Damay wax ne sax ne Muassasatul Wafa bokk na ci muassasa bi nga xam ne moo inspiré mbooleem waxtaan yi nga xam ne dañ koy faral def ci jumaa yi ak ndog yi. Bëri na ci yoo xamante ne fii lañ inspiré woon li ñuy def. Waaye relation yi ñu am tàmbale ko ci jumaa ju mag ji ci Touba, Muxaddamatul Xidma, dañuy ñëw fii, ñun tamit dañ fay dem. Waaw, Muassasatul Wafa yemut fii rek, am na daaru mën naan gële ci Touba itam Muassasatul Wafa am na fa boo xamante ne moom tamit mi ngi jokkoo ak Daaru Muxti gi. Waaw, teewul nag yeneen mboolem foo xamante ne mi ngi fa yëngu ci xam-xam, Muassasatul Wafa tàllal na leen loxo di fa dem ak di jàppalante ñoom ci ni nga xamante ne noonu la ko laajee.
Waxtaan wi de ñu ngi ma woon waa Al Wafa fii Darou Mouhty, ñu ma woon ma ñëw waxtaan ci benn tomb. Tomb bi nag moo di ne thème bi moo doon ne suñu mag ñi, suñu sëriñ ñu baax ñu fi nekkoon, ni ñu mooy bi ñu ngoyoon ci alxuraan, bëgg alxuraan, fonk alxuraan, mu jaral leen lu nekk. Loolu nga am ñaari laaj, moo di ne lan moo tax, lan mooy asbaab yi, muy benn, ak lan moo koy wane, lan mooy firndeel ne ñii kat bëggoon nañ alxuraan bi. Li ma joxe comme recommandation moo di ne bëri na, waaye dama bëgg a tudd ñett. Moo di ne dañuy am benn politique boo xam ne dañu sensibiliser, di conscientiser xale yi, xamal leen ne lépp lu dul jàngi da alxuraan, jàng diine, xam diine, loolu moo ko gën. Loolu buñ ko defee seen mu ancré seen bopp yi rek, kenn du mën a dox seen diggante ak jàng. Danañ fonk seen diine, jàngi alxuraan, te xam ne njàng alxuraan bi lu mu yàgg-yàgg du leen tardel. Jàng uti xam-xam du tardel kenn. Boo paree, incha Allah, sa morom lu mu la rawee da nga ko jot ba raw ko. Muy benn comme recommandation.
Kon ji la ak génération yi góorgóorlu dell def benn dëpp wàññeeku dem ci al. Beneen bi moo di ne comme recommandation, dana baax ñu créer benn fonds national, fonds boo xam ne de solidarité pour daara yi, pour soutenir daara. Fonds boobu nag, état dina ci dugal sëñ daara yi, man, yow, médecin, avocat, sëñ daara, baykat, ku nekk loo mën def ko ci teel a tax ñu teg ko ci ay loxo yu wóor. Mën nañ ci am ay milliards, ay milliards, teg benn programme boo xam ne pour soutenir daara yi la, yi taxaw d'abord, yi amagul ñu teg, ñu ne région bu nekk dañ fa am chaque année au moins def fa 50 wala 100 daara, jël ay enseignants di leen former, di leen fay. Buñ ko bëggee, li fi nekk Sénégal ci ay muslim, Yàlla baaxee leen, mën nañ ko. Muy deuxième recommandation. Troisième recommandation mooy mënuñoo développer ce pays, réew mi, tant que ñu ngi continuer di ignorer daara yi, liggéeyu daara yi ak doomi daara yi. Kon dañu am benn erreur depuis indépendance: ñu jël daara yi teg fale, liggéeyu daara yi ñu teg fale, njàngaleem daara yi temuñu ko, jëmuñu ko toppatoo. On est mal parti. Léegi nag, lan mooy solution bi? Nañ seet suñu sëriñ fi nekkoon, suñu sëriñ fi nekkoon, seen dund, seen i valeur, seen i jàngale, ñu jël ko dugal ko ci l'école publique bi. Xale yi jàng xam ne am nañ ay références, am nañ ay modèles depuis l'école publique ba léegi. Dana tax jom ji ak bëgg sa réew ak wér ak màndu, am patriotisme, loolu te du am complexe devant n'importe qui. Loolu dina tax ëllëg ñu buñ bëgg développer ce pays là économiquement, socialement.